Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ci suñu ñetteelu jotaay bi nga xam ne moom la ñu duppee ala madubatil Quran. Ñu di ko ànd ak suñu cheikh, cheikhuna Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Kon cheikhuna, ñu ngi taataan li nga xam ne mooy génn tey ci ala madubatil Quran. Bismillah, tafaddal maskura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Sunu darsu ñetteel ci tadabburu ayatin ci émission ala madubatil Quran. Tey ñu ngi ànd ak yéen tadabbur aaya ñaareel ak aaya ñetteel ak aaya ñeenteel ci suuratul Anfal. Suñu boroom tabaraka wa taala di melal ñi gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, ndax xam ngeen ne ngëm Yàlla moom mooy li gën a rëy, li ëpp solo ci lu doomu aadama di am. Ndax jëpp jëf ju baax lay tax suñu boroom nangu ko, lay tax mu mën a jariñ boroom, mooy day fekk ngëm Yàlla gu wér lal ko. Man amila saalihan min sakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna aljanna. Borom bi ne ku jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen, waaye nag balaa tudd lam cay amee daf cay dugal ne bu fekkee mu gëm, fekkee mu gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag moom dëgg la, ñépp moom la ñuy woote woo, waaye nag suñu boroom melal na ñi gëm Yàlla melokaan yi nekk ci ñoom. Ci aaya yi tudd na ci juróomi melokaan. Nee na innama almuminuuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum. Bu jëkk bi mooy nee na ñi gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, innama nag buñ ko waxee mooy la ca topp loola dong la, leneen mënu caa bokk lu bokkul ak li ñuy wax. Kon nee na ñi gëm Yàlla daal, ku ca bëgg a bokk, melokaan yi muy bëgg a wax day nekk ci yow. Nee na mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla rek ñu tiit, ñu jàq. Ndax doomu aadama lu mu bàyyi xel dëgg, da ngay dégg ñu ne nangam daal bu ñu ko tuddee rek sama fit ne tërët. Suñu borom tabaraka wa taala noonu la mel a mel ci ku gëm Yàlla. War na fu ñu tuddee turu suñu borom rek, wala moom ci boppam mu tudd ko, lépp luy ay caaxaan daf koy daldi sori, day daldi nekk ci alerte, nekk ci ne xam ne lii lu fullawu la, mi ngi ci mbir mu ko ñor, moo xam moo ko tudd wala keneen la dégg mu tudd turu Yàlla. Fu ñu ko tudde daal, lépp lu ñu nekkoon ci ay kaf wala leneen dafa war a daldi jóge. Ida sukira allahu wajilat qulubuhum, seen xol day tiit. Ñaareel bi, wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana. Buñ leen jàngalee ay alquran, ñu jàng ko ñu dégg, wala ñu leeral ko ñu dégg, seen ngëm Yàlla day yokk. Dañuy gën a sawar ci def lu baax, waaye dañuy gën a sawar itam ci sori lépp loo xam ne lu baaxul la. Alquran fu ko nit déggee rek war na ko soññ ci lu baax, war na ko soññ itam ci sori lépp loo xam ne ak tere la. Ñetteel ba mu ne wa ala rabbihim yatawakkaluun, ci seen boroom ci la ñuy wàkkirlu, maanaam seen mbir yépp ci suñu boroom tabaraka wa taala lañ koy wéer, jëpp aajo ju ñu am rek. Te mooy wa iyyaka nasta'iinu jañ waxoon ca suratul fatiha, Yàlla yow la ñuy dimbandikoo. Kon lépp looy def rek mbir ma ci Yàlla nga koy delloo. Même sabab ya ngay def, da nga koy def ne Yàlla la ko digal, waaye jàppoo ne sabab yi moo lay may li ngay wut. Li ngay wut moom Yàlla rek moo la koy may, waaye nag moo la digal sabab yi. Bu dee wërsëg moo ne famsu fii manaakibiha, dox leen ci kaw suuf, wa kuluu min rizqi, ngeen lekk ci wërsëg bi fi Yàlla def. Kon wuti gi ngay wuti, jàppoo ne wuti gi moo lay may, waaye da ngay jàpp ne Yàlla moo lay may, waaye nag moo la digal wuti. Bu dee looy wattandiku itam noonu, lépp loo bëgg rek wala looy ragal ci suñu borom tabaraka wa taala ngay dellu. Wa ala rabbihim yatawakkaluun.
Ñeenteelu melokaan ba mu ne allasina yuqimuuna salaa, mooy ñi nga xam ne nag dañuy taxawal julli, di ko def ci ay waxtoom, di ko def ca barab yi ya ñu koy defee muy ca jàkka ya, waaye di ko waajal la ko war a jiitu ci waajtaay lépp ci wàllu laab ca yaram wa, laab ca col ga, laab ca barab ba, waaye laab ca xol ba itam nag ci lépp loo xam ne bokkaale la, lépp loo xam ne lu yellul la ci xolub jullit mu ciy laabal ab xolam. Noonu la ñuy waajale julli, ànd ak nag yéene ja, ndax xol dafa am wàll ci jaamu Yàlla gum mën a doon, wàllam moo ci jiitu mooy yéene. Bu fa yéene nekkul rek, xol bu wàllam ñëwul rek, cër lu ñu def lu baax baax ci bitti, waaye xol ba àndu ca, loola bu boobaa du jëriñ dara. Boo gisee borom bi ne dafa waylun lil musallina allazina hum an salaatihim saahuun, mbugal ñeel na ña nga xam ne julli nañu waaye julli nga xol ba da ca bokkut, ñooñu mbugal la leen ci Yàlla dig. Kon loolu mooy ñeenteelu melokaan. Juróomeel bi mu ne wa mimma rasaqnaahum yunfiquun, ñuy dundulee di dépense ca la ma leen wërsëgal, la ma leen wërsëgal ñu ciy joxe ci fañ ko war a joxe. Fañ ko war a joxe nag suñu borom tabaraka wa taala wax na ko mooy fii sabilillah, muy lépp loo xam ne ngërëmul Yàlla lañ cay wut, te Yàlla moo gërëm ñu def foofa la ñuy def, la ñuy def ci alal ñu ko di ko def fa ko suñu borom tabaraka wa taala bëgg. Kon daal juróomi melokaan yooyu, koo xam ne bu ñu tuddee turu suñu boroom mu rët, bu ko fekkoon ci caaxaan ak kaf lépp mu dal ciy génn, bu ñu jàngee alquran wala ñu leeral ko mu dolli ko ngëm ci gën a def lu baax, gën a sori lu ñu tere, mbiram yépp itam mu ciy wakkirlu ci suñu boroom tabaraka wa taala, di taxawal julli, di joxe ci li mu am, lu mu néew néew rek mu cay joxe lu tolloog la mu am. Borom bi ne ulaika humul muminuuna xaqa, nee na ñii mel nii ñooy ñi gëm Yàlla dëgg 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 ngëm Yàlla. Lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa risqun karim. Suñu borom nee na ñooñu am nañ ay daraja yu kawe fa suñu borom, akuk njëggal ak nag wërsëg wu tedd muy xéewal yi ñuy am ca biir aljana yépp, suñu borom tabaraka wa taala waajala na leen ko. Kon nag Yàlla na nu Yàlla jàpp ndalal melokaan yooyu nekk ci nun, te ñuy seet suñu bopp jamono bu nekk nag di ko jéem a wut, ndax kat tuddoo dara ñu ne la ku tuddoo noonu kat li nii nga war a mel, loola war nga cay góorgóorlu, ndax turu kese kat moom lu yomb la, waaye tur wa nag melokaan ya muy àndal nag loola mooy tax tur wa dëggu dëgg dëgg dëgg. Moo tax kon mu ne ulaayika humul muminuuna xaqa, ñu gëm Yàlla dëgg. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum cheikhuna. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon suñu émission ñetteel ci settantal ay alquran yi ci ala madubati alquran. Barakallahu fiikum.